Auzu billahi samil alim min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki àdduna bi, mbokki internet yi Sunugal 24, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm, defal leen ko bi jaahi sayyidil wujud salawatullahi wasalaamu alayhi. Waaye it di ñaan Yàlla tabaski wi nga xam ne moo jublu si, lépp loo xam ne nii nit soxla na ko ci rek, Yàlla na ko suñu Borom defal, dimbale borom kër yi, waaye it dimbale way jur yu góor yi ak yu jigéen yi. Li nga xam ne moom la ñu bëgg a def ci seen njaboot gi, Yàlla dimbaleen ba ñu mën koo matal. Di ndokkeel mbooleem jullit fu mën nekk ci 10 fan yi nga xam ne ci la ñu nekk, muy 10 fan yi njëkk ci tabaski, nga xam ne suñu Borom géñ na ci mu nekk 10 fan yoo xam ne yu bari ngëneel la, waaye lu bari yiw la. Borom bi géñ ci guddi yi, mu nekk lu am solo. Mbokk yi, mu mel ni dañu bëgg a ñëw ak yéen ci waxtaan bu am solo ci mbirum tabaski. Xam ngeen ne tabaski nekk na événement boo xam ne international la, waaye it mu nekk benn sunna ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye it shairatun min sha'airil islam, symbole la ci symbole yi l'islam. Ñoo xam ne dafa nekk loo xam ne suñu Borom bi subhanahu wa taala moo ko sunnaloon ci nga xam ne mooy yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, waaye it sunnaal ko ci xeet yi nga xam ne mooy xeetu sayyiduna Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Ba tax Borom bi subhanahu wa taala daal di wax ci Alquran ne: zalika man yuazim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulub. Na ngeen xam ne l'islam dafa am ay symbole, dafa am yoo xam ne yu fés la, nekk ay signes yoo xam ne képp kuy jullit da nga ko war a respecté. Mu waxaat yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko: fa salli li rabbika wanhar, na nga julli julli eet, waaye soo noppee nga loj sa addiw, benn muy nag wala muy gëlëm. Mbokk yi, ñu xam ne kon sunna la ci képp koo xam ne jullit nga ak ku mën a daw, muy góor wala muy jigéen, képp koo xam ne mu kallaf la rek. Bu dee ci mazhab bii nga xam ne ci la ñuy waxee, muy mazhabu imaamu Malik radiyallahu anhu, yal na Yàlla gërëm ko, yal na Yàlla fay ko te yokk leeram bi jaahi sidi bu jët alayhi salaatu wasalaam. Ñin ci la ñuy waxee, te li ëpp ci Sénégalais yi mazhab boobu la ñu maîtriser. Kon nag ñun suñu sukkandiku waaye dañ koy delloo ci mazhab bi nga xam ne mooy mazhabu imaamu Malik radiyallahu anhu, moom mi nga xam ne ni mooy imaamu daarul hijra radiyallahu anhu. Buñ ci delloo nag ba dem ci téere bi nga xam ne bokk na ci téere yi gën a siiw ci mazhab bi, ñu koy wax Risalatu bu Ibn Abi Saydin Alxayrawaani, daf ne: wal udhiyatu sunnatun waajibatun ala man istataaha. Nee na tabaski sunna la boo xam ne bu feddaliku la ci képp ku ko man, moo xam góor la, moo xam jigéen la. Kon képp koo xam ne mukallaf nga, képp koo xam ne jullit nga, même bu dee xale la sax, bu amee alal tabaski da koy war. Nga dem ci téere bu ñuy wax Xalil, mu ne: sunna li xurrin xayra xaajin bi mun na dahiyatun la tujhaf wa in yatiman. Mu ne sunnaal nañ ci képp koo xam ne gor la, gor la te nekkul ku aji Màkka, ndax ku hadiyu lay def. Mu ne sunnaal nañ ci moom mu rey am tabaski su fekkee ne prix ba seerut ba jéggi dayoo. Mu ne wa in yatiman, donte jirim la, mooy donte xale la boo xam ne sax ay way juram dañoo génn àdduna, terewut mu nekk sunna ci moom su fekkee ne am na ay moyens pour def tabaski. Kon mbokk yi, ñu gis ne kon ndekkee tabaski képp kuy julli rek war na la. Ñu jëlee ci sun yaay Aysa radiyallahu anha, yàlla na ko Yàlla gërëm, nga xam ne moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ne: xussoo nisfa diinakum min hazil humayra, jël leen seen genn wàllu diina ci njigéen su xees yi. Ñu encouragé suñu sœurs yi ak suñu jarbaat yi pour ñu jàng seen diina, xam ne ni góor war a jàngee diina lislaam noonu la ko jigéen war a jàngee. Moo tax yonent bi ne: talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima, sàkku xam-xam farata la ci bépp jullit bu góor ak jullit bu jigéen. Suñu yaay Aysa moomu nag, ci la ñuy jëlee benn xadis boo xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam da ciy wax ne: maa amil ibnu aadama yawma nahri amalan ahabba ila Allah min xiraaqi dammin. Mu ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na amul jenn jëf joo xam ne doomu aadama dina ko jëf bisub loj lu gënal Yàlla, lu Yàlla gën a sopp, lu mu gën a bëgg Ci tuur deret. Waaw, léegi damay laaj ndax maa amila ibnu aadama, doomu aadama jëful, ndax doomu aadama boobu góor képp la wala jigéen bokku ci? Ndax góor kese la wala jigéen? Ibnu aadama góor ak jigéen ñëpp la làmb. Kon képp koo xam ne nii góor nga wala ngay jigéen te mën a tabaski rek, sunna la ci yow nga tabaski. Moo tax mu ne maa amila ibnu aadama, doomu aadama rek la wax, ku mën a doon ku ne, ndem nga xam ne nii jullit nga rek, sunnaal nañ ci yow tabaski. Ñu ngi ñëw nag, bul yàkkamti. Nee na lu gën tuur deret, wa innahu la tati yawmal xiyaama bi xuruniha. Yawmal xiyaam sa xar mi nga reyoon day ñëw ànd ak béjjën ya, wa aslaafiha, ak njiixu ya, wa ashariha, wa anna damma la yaqahu min Allahi azza wa jalla bi makaanin qabla an yaqa ala al ardi. Kon nag fa tayyibu biha nafsan. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam neen yowmal xiyaam, moo tax nga xam ne jigéen ñi ñu gën ñu bari da ngay dégg ñu naan xar moo xam ne béjjën yi day ngand. Dëgg la, parce que bu ëllëg yowmal xiyaam day ñëw ànd ak béjjën yooyu ak njeexu yi. Nee na deret ji nga xam ne nii mooy dereti xar mi, bu ko borom di rendi, balaa laal suuf dina yegg ci place boo xam ne borom bi subhaanahu wa taala moo ko xam, mu dal foofa. Kon nag yonent bi nee na bu ngeen koy def, na ngeen ko def ànd ak teeyu bakkan, ngeen def ko ngir Yàlla, mu ànd ak yéen gi sell. Kon mbokk yi, gis ngeen ne kon ndeke tabaski lu am solo la, ndax nag yiw wi ak tiyaabo ji góor ñi kese dañ koy jegoo, bàyyi jigéen ñi. Te Alquran wax ne innal muslimiina wal muslimaati wal mu'miniina wal mu'minaati, jullit yu góor bu jigéen, jullit bu aji gëm Yàlla bu góor ak bu jigéen. Bu ñuy wax laïcité ci l'islam, ci lépp loo xam ne jaamu Yàlla, ni mu waree góor noonu la waree jigéen, ni mu nekkee sunna ci góor noonu la nekkee sunna ci jigéen. Kon nag képp koo xam ne doomu aadama la, muy célibataire la, muy borom jabar la, muy mag la, muy gune la, ñépp kenn ku nekk sunnaal nañ ci yow nga génne nga def tabaski. Même bu dee ne zakkaat sax noonu la, xale bi donte mësëragul sax mu am alal joo xam ne nii asaka daf cee war, lislaam daf ne na génne asaka, ndax xikma ba pour jëriñ ñi nga xam ne nii ñoom ñooy ñu néew doole, pour ñu mën a faj seeni soxla. Jëlee ñu ko jox Seydu Ibnu Arqam, mu ne wax nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko ma hasihil adaahi, waaw tabaski yi lu ko waral? Mu ne sunnatu abikum Ibrahima alayhi salaam, lii de sunna la boo xam ne sunna seen baay Ibrahima la alayhi salaam. Qaalu ma lana minha, ñun nag luñ ci am? Mu ne bi kulli sha'ratin minha hasanatun, kawar bu nekk benn yiw lay nekk, kawar bu nekk benn tiyaabo lay nekk. Ñu ne ko fa suufu? Mu ne bi kulli sha'ratin mina suufi hasana, kawar boo am, benn kawar bu nekk ci xar mi ngay rey, benn kawar bu nekk ci bëy wi ngay rey, wala gëléem gi ngay rey, wala nag wi ngay rey, yiw la woo xam ne ñeexal na la yow mi ko rey. Waaw, kon damay laaj bi gi ndax soxna si, ndax góor ñi ñoom dañuy rey am tiyaabo bàyyi jigéen ñi wala déet? Man de su ma doon jigéen, man su ma déggee yiw wi ak tiyaabo ji, bu nit ñi reyee te ma am lu ma jëndee, damay jënd rey comme ñëpp, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam yiw bi nga xam ne nii wax na ko ci, te bu nekk lu am solo. Jëlee nañ ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci hadis boo xam ne ki ko solo ñëpp xam nañ ko, mooy Abi Hurayrata radiyallahu anhu, mu ne dañoo wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko man wajada saatan falam yudahi, koo xam ne am na ay moyens pour tabaski te tabaski huñu nag, mu ne falaa yaqrabanna musalaana. Allahu akbar. Dañoo laaj yonent bi ne ko waaw, ko am ay moyens pour tabaski, pour rey am xar te tabaski wut, yonent bi dafa insister na ko bu mu jege suñ julleekaay ba, falaa yaqrabanna musalaana. Kooku nuunu tawkiit saqil saqil la. Ñi jàng grammaire arabe xam nañ moom mooy lan, mooy ne bu mu jege julleekaay ba. Ñi nga xam ne dañoo wax ne tabaski dafa war, ñoom hadis bii lañ teg taloo ci ne tabaski nekkatul sunna waaye waajib la. Comme yonent bi dem na ba ne ki ko mënta defaloo ko bul ñëw ci julleekaay ba, kon loola lu ko far la. Moo tax mu ne man wajada saatan falam yu dahi, man wajada saatan, ku am ay moyen falam yu dahi, waaw kooku nag góor la wala jigéen? Fala yaqrabanna musalaana. Mbokk yi, gis ngeen ne kon ndekkee tabaski ni mu waree, ni mu nekkee sunna ci góor, noonu la nekkee sunna ci jigéen. Mbokk yi, jëlee nañ ci benn hadis boo xam ne nii yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko waxoon suñu yaay Fatima, dinañ ci ñëwaat nu mu gën a yaatoo ci kanam, incha Allah. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon yaay Fatima ne ko: "Quumi ila dahiyatiki", jógal dem fekkee ji sa tabaski bi ñuy rey, fashhadiha, nga teewee ko, fa innahu bi awali qatratin minha yuxfar laki ma salafa min sunubiki. Allahu akbar. Waaw, bigi yonent bi dafa wax suñu yaay Fatima ne ko bisu tabaski mu ñëw toog ci këram, mu ne ko: "Demal fekkee ji fa ñuy reyee sam xaram tabaski, demal assister ji." Kon suñu yaay Fatima jigéen la, te yonent bi nee na ko: "Demal fekkee ji fa ñuy reyee sam xaram tabaski." Kon ndeke jigéen tam war naa rey am xaram tabaski. Mu ne ko ndax soo ko fekkee, benn toq deret buy def toq rek, mu ne ko ci la la Yàlla di jéggale say bàkkaar. Kon képp koo xam ne da nga nekk ci ak kër muy célibataire, moo xam góor la, moo xam jigéen la, tey jullit te am ay moyens yu mu reyee am xar, sunna la ci moom mu rey am xar. Waaye duhut ne baayam bu reyee da koy wàcc, déedéet. Foog sunna bi day nekk ci sa kaw. Donte nag sa baay bu fekkee dafa rey am tabaski, yéene xaale la, da nga am yiw, mais yow bàyyi nga sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ndax sa baay bu jullee tusubaar, tusubaar ji du la wàcc. Bu jullee safa ak wetar, safa ak wetar gi du la wàcc. Bisu eet bi bu demee ci julleekaay ba dem julli ji, julli gi du la wàcc. Foog nga dem ci julleekaay ba. Ni nga xamee ne noonu la nekkee sunna ci sa baay pour mu dem assister ji julli eet gi, noonu la nekkee sunna ci yow nga dem fekkee ji julli eet gi. Waaye ni mu war a reyee xar, noonu nga war a reyee xar. Waaye ne seen papa boo reyee wàcc na leen yéen ñëpp, condition la am. Condition bi mooy day fekk na yéen ñi dëkk ci kër gi, seen loxo jotut seen ginnaaw ba ngeen mën a rey am xar. Waaye ku ci loxoom jot ginnaawam ba mu mën a rey xar, bu sa baay reyee xar te reyuloo, yow bàyyi nga sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, loolu nag lu jar a xàmme la, ndax sunna dafa am sunnatu ayni, am sunnatu kifaaya. Sunnatu kifaaya mooy loo xam ne bu ko ñii defee mu wàcc ñi des, lu mel ni ki nodd. Bu kenn nodde ca jàkka ja wala ca jumaa ja rek, wàcc na ñuy des. Waaye bu dee ne sunnatu ayni la, lu mel ni ki safa ak wetar, safa ak wetar kenn ku nekk daf laa war. Bu dee lu ñu sopp la, lu mel ni ki defar aw yoon, su ko ñii defee mu wàcc ñi ci des. Waaye saraxe, bu kii saraxee taxul mu wàcc keneen ki. Dafa am fardu ayni, am fardu kifaaya, am sunnatu ayni, am sunnatu kifaaya, am mustahabu ayni ak mustahabu kifaaya. Loolu jar a xàmme la. Bii nag dafa bokk ci sunna yi nga xam ne sunnatu ayni la. Bokk na ci jullik eet, bokk na ci jullik safa ak wetar, bokk na ci salaatul istisqa, bokk na ci salaatul kusuuf, muy jullik muurug jant ak jullik muurug weer, yépp ay sunna lañ, waaye nit ki la war. Waaw, nit ki la war. Même tabaski bi itam nit ki la war. Kenn ku nekk sunna la ci yow, ndem nga xam ne ab jullit nga. Bu ñu delloo ci alquran nag, mbokk yi, déglu leen li borom bi wax. Nee na: "Man amila salihan min zakarin aw unsa wa huwa muminun fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba." Ku def lu baax ku ne, ku def lu baax ku ne, muy góor wala muy jigéen, te fekk mu ngi ànd ak gëm Yàllam, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, danañ ko dundal dund bu teey, wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'malun, dinaa leen ko fayee nu gën a rafet nañ ko jëfee woon. Defe naa borom bi dafa préciser de, daf ne min zakarin aw unsa, moo xam góor la, moo xam jigéen la, boo defee lu baax, suñu borom ne maa ngi lay dencal pay ga. Moo xam góor la, moo xam jigéen la. Kon nag yow boo nekkee ak sa baay ci kër gi, pourquoi ngay nangu sa baay di def sunna, yow nga toog te nga man ko? Balaa ngay faslante say loxo day fekk mënoo ko, te loolu na Yàlla nañu ci Yàlla musal. Même bu dee ne xale bu jigéen la boo xam ne mu ngi liggéey am salaire, wax dëgg Yàlla na jënd am xaram tabaski, mu am tiyaaba comme ñëpp. Dinañ ñëw ci kanam ci mbirum ndax jigéen ji dina tabaski wala déet. Borom bi dellu waxaat ci alquran ne: "Fastajaaba lahum rabbuhum anni laa udii'u amala aamilin minkum min zakarin aw unsa." Nangul naa leen seen ñaan, man daal du ma sànk kenn ku def lu baax, moo xam góor la wala jigéen la. Kon ni góor war a utee lu baax, ni góor war a utee yiw, ni mu war a utee tiyaaba, kazaalika itam jigéen noonu la ko war a utee. Kon mbokk yi, nañu gis ne tabaski bii nga xam ne mooy war a ñëw si, képp koo xam ne nii mën ngaa tabaski, suñ borom may na la possibilité, am nga ay moyens pour jënd am xar, Na nga jënd am xar ngir jëmmi Borom bi subhaanahu wa taala. Déglu leen nag addis bi nga xam ne moo gën a tax nag pour ne jigéen ndeke daa war a tabaski. Mook addis bi ñu paase woon ci ginnaaw ñoo bokk, mais bii moo ko gën a mat. Hadis bi nag ñëw na ci Bayhaqi yi, ñëw ci téere bi gën a wér ci téere ahadis yi, muy Sahih Imam Buxaari yi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon yaay Fatima ne ko: "Quumi ila udhiyatika", jógal dem ci sa tabaski ba, "fashhadiha", demal fekkee ko, "fa innahu yughfar laki inda awwali qatratin", Yàlla dina la jéggal say bàkkaar ba deret ji toqee. "Kullu zanbin hamiltiihi", bépp bàkkaar boo mos a def, ngeen baal ma, bépp bàkkaar boo xam ne nii mos nga ko def, Yàlla dina la ko jéggal ci bu ñu rendee sam xaram tabaski. Bu ñu koy rey nag, sa yéene ji li ngay wax, yow sama doom Fatima: "Wa quuli inna salaati wa nusuki wa mahyaaya wa mamaati lillahi rabbil alamin la sharika lahu." Boo demee bu ñuy rey sam xar, mu ne ko da ngay wax lii nii: sama julli ak xar mii mañ may rendil ma koy jaamoo Yàlla, sama dund ak sama dee lillahi rabbil alamina, Yàllaa ko moom, kenn moomu ko, la sharika lahu, amul ci bokkaale. Wa bi zalika umirtu, loolu la ma Yàlla digal, wa anna minal muslimin, man maa ngi bokk ci gëm Yàlla. Am mbokk yi kay, lii leer na. Déglu nag, bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxee li ba noppi, sahaba bi nga xam ne moo solo hadis bi mu ne ko: "Yaa rasulallah, qultu yaa rasulallah, haza laka wa li ahli baytika", ndax lii yow la, yaa ko jagoo yow ak sa famille ak sa njaboot xaasa? Mu ne ko déedéet. Fa ahlu zalika, ñi ko eyoo ak ñi ko mérité woo, antum, yéen dem ci ngeen bokk, yéen ñii. Mu ne ko ci ngeen bokk. Xaala bal lil muslimina amma, mboolem jullit yi ci lañ bokk, kenn génnu ci, muy góor wala muy jigéen. Képp koo xam ne nii tabaski nga, jéggal nañ la sa bàkkaar, mboolem bàkkaar yoo mosoon def ci li passé woon yépp, suñu Borom subhaanahu wa taala jéggal na la ko. Kon mbokk yi, lii mooy li nga xam ne nii moo ñëw ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye it ba tey ci addis boobu, ki nga xam ne mooy Buxaari yu daal di ko nettali, ndax musaafir war naa tabaski, ndax jigéen war naa tabaski, mu indi ci benn buntu ca Sahihu Imam Buxaari yi, ca Fathul Baari yi. Mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na yaa Fatima, mu ne ko demal fekkee ci sa tabaski bi, ndax Yàlla jéggal say bàkkaar yi paase woon yépp bu ëllëgee yawmal qiyaam. Mu ne ko yàpp wa ak dereet ja ak wey ya ak der ba lépp dañ koy jël peese ko, multiplier ko par 72, tegale ko ci sa peese jëfukaay. Waaw, kon mbokk yi, lii su fekkee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf ko wax kii nga xam ne mooy doomam bu jigéen bii di Fatima, te Fatima nekkoon ak borom këram di Seydina Aliyun, te li ñu jàng ci histoire yëpp xam nañ ne Seydina Aliyun ay loxoom jotoon gannaawam. Kon la muy tekki mooy ne Fatima def na tabaski ci kanam Seydina Aliyun radiyallahu anhu, ndax Fatima moo njëkk a génn àdduna Seydina Aliyun karramallahu wajhahu. Waaw, kon jigéen ji nga xam ne dafa nekk ci këram, nekk ak borom këram, borom këram retraité, moom muy liggéey yor salaire am wala mu yor magasin am, di dem Dubai di ñëw, di dem Chine di ñëw, ñu naan la bu fekkee ne tabaski jot na, na nga faslante say loxo bàyyee sa borom kër muy tabaski, loolu du sharia. Sa borom kër bu ko mënee def ko yóbbu yéene xaale la baax na, yow boo ko mënee def nga def ko, yéene xaale njaboot gi ak sa borom kër, ñëpp dañuy duggaale ci yiw bi. Kon mbokk yi, ñu bàyyi xel bu baax lii nga xam ne nii moo ñëw ci sariyatul islamiya. Ñu ngi jégalu bu baax di wax ne ja'alana Allahu min allazina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsanahu. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf.